Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, xale jigéen ñi, balaa maa dee ñu naan sama jëkkër day doxaan, waaw, ŋàppati ngoolooli. Yow yaa xayti Moulana, du xam nga ne sa jëkkër day doxaan te nga sëy ak moom. Yow sa baay bi ci kër gi sax day tromper sa yaay. Sa baaya dàqa doxaan, moom mi leen abandonné, topp xale bu tuuti mu di ko tànnal ay béjjaawam. Waaye sénégalais yi, may leen ñu jàmm nag. Man li ma gën a metti, man yow da ngay xam góor ni mu mel ba pare nga dugg ci moom ba pare di rëy nit ñi ak boole boole di kalaame. Yow kay ku ne xam na ne góoru Sénégal bàkkee nañu leen bandi gajangeer, saay-saay, wagabon, caga, bëgg jigéen di war di raasaatu. Yow yaa xayti mu laanaa, yow sa baay sax yow mi ngi ci du tromper sa ndey nga di ci teg sa bët nii. Dikku nag yow boo demee ba xam ne comme munoo muñ, sa xol bii mënta tolloore sa jëkkër di doxaan, sa xol bii mënta tolloore sa jëkkër di la tromper. Te ñaareel yee gën a fiir. Yow mën ngaa nangu jëkkëru jàmbur ba pare ngay fiir. Ba ngay nangu jëkkëru jàmbur noo def? Ah, bu absenté ca jabaram nga ne ko coppet jël ko yóbbu sa kër, caxat caxatee ba sa xol sedd, nangu la mu yor ay kopparam. Lii de moo am Sénégal te moom la ñëpp di jooy. Lu ngeen di jooy yaa xayti mu laana? Ku ma fi gisati ngay jooy, karawaas su xiir laa lay jël ñu seela ko ba ngay bëgg a dee. May leen ñu jàmm, dofu leen dina jàpp leen. Xam ngeen ne ba ngeen juddoo ba tey ngeen gis seen bàyyi di tromper seen ndey, di dem ca xale yu ndaw ya di doxaan, di joxe seen xaalis foofu. Ngeen gis ko teg ci seen bët, jël seen bët bi daaj ko ci góor, góoroo góor gu am jabar mu takka la, nga ne yow lu tax muy doxaan? Lu tax du doxaan? Lan moo tax du doxaan? Te yow sa baay di tromper sa ndey, abandonné leen, topp jigéen. Ah waay, may leen ñu jàmm nag yéen tamit. Dama ne ngeen may ñu jàmm. Bu ma fi gisati benn jigéen génn naan da ngay jooy naan parce que yow sa jëkkër day doxaan. Sa jëkkër buy doxaan lu sunu yoon? Yow du xamal nga ne sa jëkkër day doxaan ndax ci ay loxo nga ko nangoo. Ci yan loxo nga nangoo sa jëkkër? Ay loxo jàmbur nga ko nangoo, nga ne ko foqor ñit, nekk ak moom di ko solal lu gàtt, di ànd ak moom restaurant, ngeen di dem ci milieu yi. Ah waa yow yaa xayti bu laanaa ba mu def alxayri yóbbu la këram, waa du dem seetiwaat sa morom. Nga ne yow da ngay fiir. Looy fiir? Looy jooy? Lu sa xol di tàng? Te yow xam nga góor ñi ni ñu mel. Góoru Sénégal ku bëgg a gudd fan te bëgg a dund dund gu yàgg, bul sëy ak ñoom. Boo bëggee gudd fan, bëgg a dund dund gu rëy, bul sëy ak ñoom, bul sëy ak ñoom de. Parce que nag ñoom doxaan seen jikko la, doxaan seen bàkk la. Yow ndegem sa baay bi nga nekkal, waaye yow muy torompe sa ndey mi nga xamante ne moo la nàmpal ci weenam bii jur la. Ah waaye yow sa baay moomu di doxaan, nga ne yow sa jëkkër du doxaan. Pour lan? Luy problème bi? What is problème? Jéeg boo ci gis mu jooyo jooyo jooy ba wat, jooy ba am guwaat, jooy ba ay ñandaxiitam wër ko naan waaw day taxawaalu, day doxaan, day ŋàppati, day ŋoolooli. Yow ba ngay ànd ak moom xamoon nga ne jéeg bu ne muut la bàyyi, amoo ca yërmande, nga ne ko ciix jël lu mu yor nga roppat, di ànd ak moom fu ne ngeen di dugg di génn di dem di ñëw. Waaye yow yaa xayti mu laa naa tey nag léegi nag moom bu la takkee indi la ci kër gi, war a dem doxaani keneen, loo ciy bañ? Xamal ne bàkkam la. Ah waa du bàkkam, loolu la xam di, loolu la xam, seen bàkk la. Góoru sénégalais munoo wax a wax a wax a wax ba duñu doxaan. Ñoom seen première am xaalis mooy takka jabar. Ñu takka jabar am ay doom, duñu tabax kër de. Lan la ñuy defaat? Takkaat ñaareel. Waa ñaareel ba muy takk da ko doon doxaan. Yow mi mu takk ngay ñaareel dala doxaan di. Ba mu lay doxaan kan la yor? Du ab jéeg la yor, bàyyi ko ca kër ga, bu guddee mu ànd ak yow. Lu tax newoo ko ñuusul dem ñibbi sa jabar? Dama ne lu tax newoo ko ne ñuusul te topp sama baaraam bi dem wuyu ji sa jabar? Lu tax waxoo ko woon loolu? Yéen a naa fekk kay ngeen hypocrite, égoïste, naa fekk, saytaane, fimiste, rambaaj. Balaa maa de fu ne ñu dem fay kalaame. Yow góor gu ne lenga ki xuuram yor ñaari guróom ci suuf, kan nga koy kalaameel ba mu mënal ko dara? Magum jëm bu doon xale bu tuuti, ndegam xale parental ngay waxal mu tontu la, waxatuma ak magum jëmm sax sikkim am ay béjjaawam sax nga ne yow nañ da ngay kalaame. Koo koy kalaameel? Kan nga koy booleel? Kan mooy wax ak moom? Dama leen di laaj, kuy wax ak moom? Kan mooy fekk góor mu toog nga naan danga koy yedd? Ponkalu maamu góor.
Nga ne yow yaa koy yedd, kan moo koy yedd? May leen ñu jàmm. Bu ma fi gisati benn jéeg bu génn naan dangay jooy. Yéen ñëppay am guwaat, yéen ñëppay feebar, yéen ñëppay jooy ba wat, parce que lan? Seen jëkkër yi nobbuñu leen, ay meuble lañ leen def. Buñ leen takkee ba ngeen bees ci bees bees bi noonu, pare nañ ci yéen. Lu ngeen looy jooy? Lan ngay jooy? Yow ba mu lay jël jabar la bàyyi woon di. Ah waaw, kooku daa jooy ba wadd, yow it foog nga jooy ba wadd nag. Ma ne foog nga ñam ci kaani gi. Yow xam nga ne ba nga jooyloowee yaayu jàmbur, ba nga jëlee jëkkëru jàmbur fat ko sa biir kër, jooyloowee yaayu jàmbur, ba nga jëlee jëkkëru jàmbur fat ko sa biir kër. Jigéen ñi nag yéen a égoïste. Tey moom ànduma ak yéen, dama toog analyser mbir mi, ma ne duma ànd ak yéen. Yow nga jël jéegab jàmbur, ah yow ñaareel yow laay waxal de, nga jël jéegab jàmbur caxat caxatee ko, roppat ko roppatoo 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 roppartu ba mu jeex, mu takka la yóbbu la këram. Yow kay doxaan kay moom seen bàkka la, du dalaa doxaan ba takka la indi la ci kër gi. Ah waaye day demaat doxaanaat sa morom. Yow bu ba mu la takkee ba am ak yow doom ca la pare ci yow. Góor li ko sàppi dafa yomb, moo tax ku ci doon ab jeeg gemoo sa bopp dem liggéey. Booy jaay di jënd mbaa ngay taaba taaba mbaa ngay liggéey am sa salaire boo xamante ne yaa ciy dundal sa bopp. Nga ne yow sa jëkkër nga yaakaar. Góor sàmba àllaar la ñu balla puuti maa ciipi, ñoom lu ñu yor waa mbedd bee koy lekk. Nga toog di jooy, di nga jooy ba amee goitre, jooy ba am cancer, jooy ba wat, te doo gis ku la nax. Ah waaye yow sa yaay daa toogoon di muñ di. Suñu yaay dañoo mën a muñ di muñ rek de, waaye suñu baay dañ doon doxaan de. Ban góor a ban jigéen a fi mën a taxaw ne man sama jëkkër di doxaan du doxaan? Sa jëkkër a ngay doxaan lu neex doo ko xam nag, ndax seen woyoog seen bandi gajangeer mën nañoo toj réew mi bu ñu paree ne tekk tekkaaral mel ni ku deful dara. Ñoom loolu mooy seen jikko. Dikku nag yow boo fi bëggee nekk fu ne nga kalaame fa, ku ne nga woo ko di wax, da ngay dem ba da ngay ñàkk fayda, nit ñi dañ lay jéppi parce que dañ naan la yow ba mu lay doxaan xamoon nga ne amul, am na jabar. Am na ci ñoo xam ne nag dañoo takk aaw, mënaluñu aaw ba dara. Yow ku mënalul sa ab aawam dara, yow looy wut ci moom? Lan ngay wut ci moom? Balaa maa dee ñu naan dina changer. Fan ngeen mës a gis magum jëmm na lénga-léngaaral di changer? Changement mënta am. Bu la waxee sax ne day changer, du changer. Góor xanaa mu bañ a yor 100 francs wu Mali xeer moom bu ko yorul mën nay topp sa ginnaaw di yappar yappari. Tànka yorul moom yow nga yor kër ga mën nay yappar yappari topp ci sa ginnaaw, waaye tànk góor poos baa ngi diis muy yor xaalis day doxaan. Yow moom dootu la tal, moom du la tal, du tal sa njaboot, naf su bakkanam lay topp di wër di doxaan. Te fu ñu doxaan bàyyi fa seen alal. Góor gu ciy doxaan fa ngay doxaan di nga fa bàyyi sab xaalis. Yow kan ngay génnal te doo ko may? Kan ngay nekkal pamti pamtee ko ba tax caxat caxatee ko ba yaramam tas te doo ko may? Danga koy may par la force doole mbaam. Te en général góor ñi dàqa doxaan ay samba àllaar la ñuy doon. Seen kër dara matu fa, seen dépense matul, joxuñu seen njaboot yi, seen jabar yi jooy ba amee cancer. Am na ci ñoo xam ne dañoo jooy ba amee goitre, ñii amee bopp yuy metti, ñii jooy ba amee ay feebar yoo xamante ne mënuñu koo wax nit sax. Ndax lan? Seen xeetu bontaane, seen xeetu soxor, seen xeetu iñaan, seen xeetu ñàkk a mën a yor jigéen. Yow nga xam loolu dugg ci ñoom, waaye dama lay laaj looy jooyati? Yow mi dugg ci ñoom looy jooy? Boo jooyee dangaa réew. Sa ndey da ko doon muñ. Yow sa baay takk sa ndey di doxaan, boo amee jëkkër du doxaan. Xale yu góor yi nga xamante ne ku ci yor as koppar su tuut yaakaar na yaa ngi ak àddina ak li ci biiram, kan moo lay téye? Bu ñu yorul mën nañ laa tarbi yu toog ca kër ga di wéy ci sa waaw. Waaye góor gu poosam diis mu yor ab xaalisam di faj buumu gàcce yi, e ca mbedd ma lay dem di doxaana, doon ab samba àllaar di jox waa mbedd bi li mu yor. May leen ñu jàmm. Bu ma fi gisati benn jéeg bu génn naan da ngay jooy ak di kalaame, may leen ñu jàmm. Da ngay nag kalaame kalaame kalaame. Yow looy kalaame magum jëm mel ni kuy kalaame xale bu tuuti. Xale am na âge bu muy toll sax kooko kalaame da koy sànni loxo du ko faale, waxuma magum jëm. Dem ba bejjaaw yow say xuur wër la nga ne da ngay kalaame waate. E may leen ñu jàmm te ngeen dimbali ñu, yéen a ko tey. Xam ngeen ne góor day doxaan. Góor ku nekk xam nga ne góor day doxaan, góor ñi dàq doxaan. Ki may woo di ma yàqal kan la tamit? Ah, Yàlla baax na.
Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñaari xale yi nga xamante ne ah wax dëgg fa Yàlla Maam Ndiaye Savon teral na leen. Bu leen wor de. Sénégal dégg naa da ngeen a mën a wor. Topp nit ñi bañ di leen fi jayaat. Ngeen di jayaxu naan da ngeen di xuloowaat ak Maam Ndiaye Savon. Li mu leen mënal amul kenn ku leen ko mënal. Zal Mbaye gis naa mu woote ci direct Maam Ndiaye Savon. Di wax ndeysaan bay waaj a jooy. Gor nga nag, garmi nga. Waaye moytul saytaane yi jaxasewaat la ak maam. Nit ñi bëgguñu ko ànd, nit ñi bëgguñu ko juboo, nit ñi bëgguñu ñuy defante lu baax. Zal, damay jaar ci sa tur de. Jàmm rek laay wax ak salaam. Zal Mbaye, ngir Yàlla li lay war a sol, jàppal Maam Ndiaye Savon fukki loxo ak juróom-ñaar. Bëgg na la de. Bëgg gi mu la bëgg, nit dina bokk ak nit nday ak baay te du ko ko bëgg. Bëgg gi mu la bëgg, nit dina jor jur doomam sax te du ko ko bëgg. Jàppal Maam Ndiaye Savon mi téeméeri loxo ak juróom. Bu saytaane dox seen diggante, bul xool kuy wax ci moom, ndax Sénégal dañuy jëw. Pardon, Sénégal dañuy jëw. Ànd a jayante, weet jëwante. Na nga ànd ak nit nag mu naan la ay Maam Ndiaye la mu def ak na mu ŋàppateeg na mu ŋóolooleeg fa mu dugg ak fa mu génn, bul déglu kenn. Ah man nag sama paxi bakkan yi nag yaatu na nag. Démb de vidéo bi ma defal Biisu Ngoone, am na ku ne ma sa paxi bakkan yu yaatu. Waaw baax na nag, xam naa sàcc sax mën na cee làqatu, waaye yooyu yëpp garaawul. Man moom nee naa la, man ni ma Yàlla bindee nii, billaay mënu leen maa xasa xasa xas ba ma cerise. Sama ñaawaay gii, sama bakkan yu yaatu yi ngeen di wax nii, sàcc mën fee làqatu. Nii laay dundee ba abadan daay man dapat man changé wu ma def ma cerise. Waaye daal li ma la mën a wax ba mën la koo wax, yow laay wax, yow Zal Mbaye, ngir Yàlla li lay war a sol, Maam Ndiaye Savon mi jàpp ko fukki loxoog juróom-ñaar te xam ne bëgg gi mu la bëgg, doo gis ku la bëggee nii ci àddina. Bëgg yi bëri na te wuute de. Ñii dañ lay bëgg ngir intérêt, ñii bëgg la pour nga leen di jaamu, ñii bëgg la pour nga leen di dunguru, ñii bëgg la pour ngay topp ci seen ginnaaw. Maam Ndiaye bëgg bu sincère la la bëgg. Yaak Nogoy Karaaya yéen laay waxal. Nogoy ndeysaan dem na ca sëriñam bu baax ba ba ziyaar ko. Xam naa nag kàddu yi mu la denk di nga ko respecté. Réew mii ñu nekk jub jubal jubanti moo fi am. Bul wax ci dërëb jàmbur di adressé turam. Yaru teey dal. Boo dee góor wax waxi góor, boo dee jigéen wax waxi jigéen. Li daal ku ko def mucc. Waaye doon góor di réli réli telli telli naan fa tubaarikàlla macha Allah di dugg fii di génn fii. Ah en tout cas daal li la Maam Ndiaye Savon defal, ndax dégg naa mu naan la bu ma lay jël si sa oto bi laa lay indi, loolu kan moo la koy defal? Dama lay laaj ku lay defal loolu ci àddina. Nit ñaa ngi fii yor seeni grand frère, ñii yor seeni sœur, seen 100 francs Mali musuñu koo lekk ndax duñ leen ko may. Bokk ak nit bokk biir bu ngeen jóge la rek, waaye lii mooy mbokk gu dëggu, ànd bu sincère, lu ko waay jëndee jar na ko. Bu leen déglooti waxu nit ñi di noonoog Maam Ndiaye de. Yow nag ñëpp xam nañ ne maam nga bëgg, waaye yenn saa yi nit dina bëgg nit di fiir ca moom, loolu dalay jàpp, dëgg la. Waaye en tout cas Pawlish Mbaye maa ngi sax gis sax mu wax ci ay kàddu yu am solo. Nit moom boo jàppee ne yow ña la jàppoon ñi ngi fi, ña la yóbbu woon ñu ngi fi, fañ la yóbbu woon mu ngi fi, ña la jugé woon ñu ngi fi, juguñu fi, te looy def ñu ngi koy seetaan. Fais très attention. Nous tous sax on peut faire très attention. Dëkk bi dafa garaaw de. Dëkk bii ñu ne ku fi deful ndànk, ku fi deful ndànk fale nga jëm, da ngay dem de tëdd sa pen daal di ñëwaat toog. Yal nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp jaam ña fa nekk, Yàlla génnee leen ci jàmm ak salaam. Metti na de, ku xalaatul nag loolu lu la neex defal. Waaye en tout cas ci suba ba léegi ñu ngi gis ay vidéo yuy viral, ñi def chirurgie, ñu naan kii laak kale laak du kee. Man moom wax dëgg fa Yàlla sama yoon nekku ci, man maa nga saal di def chirurgie, di def sama sport, ah di am sama forme. Bu ma pataawee, bu sama biir réyee, bu ma ngandewee, bu ma sewee, bu ma melee ne bar bere allumette wala spaghetti, sama yoon nekku ci. Man defuma cerise, defaanuma cerise. Sama ñaawaay bii ma Yàlla jox, ma ñuul ñuulaayu kaaba gi. Ay waay, ma ne ko sama melokaan bi ma mel nii, takk samay petaaw yii di belli di nay, takk samay jaaro xaalis, samay lamu xaalis. Ma ne ko xale yi def leen cerise, def leen lu leen saf. Man cerise wu ma Demuma defi sur ku ma doon fayal ay milliards ne ma ñëwal ma fayal la, fayoo dërëm doo ko fay, maa la yóbbu jëlal la hôtel fayal la, ma ne ko baax na. Te man li ma gën a metti ci Sénégal mooy ñiy def chirurgie ñëpp duuli mbaam yoruñu ko, compte bu fees yoruñu ko, dañuy kolo kolo di takkalaatu. Yow def chirurgie goo xam ne tey boobu feebaroon dañ lay ketal naan ñaanal leen ko ndimbal ngir Yàlla jàppale ko. Ah, ku nekk nga koy karkaree karkaraaroo di ko woo dimbali ma ci lii wak dama war a fay hospitalisé bi wak dama. Sénégalais yeewu leen tamit, bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe. Yéen ñi ñuy woowee ay influenceur, te gis nga sénégalais ngi mën a jay doomu aadama, mën a jay goo xam ne dañ lay topp naan la yow kay influenceuse nga, waratoo dugg fii, waratoo génn fii, yow nit ñi dañ laa xam. Gis nga man ñaari dañ lay topp naan la yow kay influenceuse nga, waratoo dugg fii, waratoo génn fii, yow nit ñi dañ laa xam. Gis nga man ñaari pattu dàll yi may sol sax àndul benn àddu ci ak morom ba man dara safu man sama yoon nekku ci. Ñaari pattu dàll yi may sol sax ànduñu. Àddina ngay dof doflu, doona la dof, solal ay sagar mucc. Nit ñi dangay rafet di jekk-jekkalu ñu catu la sa fan gàtt. Doona la dof nga mën a dund ci dëkk bi, dund gu nooflaay te neex. Ah, yaxeti bu laa daal luy problème bi. Man ku ma doon joxe milliard ne ma kaay change sa bakken bi wala kaay change sa lii wala kaay change sa laa, du ma ko mës a change sama àddina, parce que nii ma Yàlla bindee nii daa xam ne nii laa méngool mu bindee ma noonu. Gëm leen seen bopp. Ah, yéen ñi koy def nag, ah, Yàlla leen Yàlla may gudd fan ak wér. Kenn moom nit moom du opté benn affaire nga ko cay découragé loo, waaye day Yàlla baax na nag. Yow nag nee naa la balaa may tëj sama vidéo bi, ndeysaan Bijou Ngoné Ngoné Ngoné, ah yow Bijou, yow Bijou kii nga de, dangaa xaw a jéng benn côté de. Bijou, toggo yi ngay def di invité influenceuse yi, waa Petite Côte bi ñoom bokkuñu ci. Ah waaye yéen tamit Petite Côte bi ci réew mi la ñu bokk de. Bu ngeen jugee jël waa Dakar, man lépp lu ñuy def Dakar, bu dee togg ñu ne Dakar, bu dee nangam ñu ne Dakar, yéen benn influenceur bu dëkk ci Petite Côte bi wala feneen sax du ngeen ko woo. Fan ngeen ko teg? Wala ñoom bokkuñu ci? Wala ñoom dañoo ñaaw? Wala ñoom dañoo munta togg? Wala ñoom dañoo amul feeling? Wala ñoom dañoo bëriwul caaj? Ah, pourtant mën nañoo togg de. Man mi tey boo ma woowoon ba ma defal la fa omelette wala ma defal la mbaxalu Saalum, ah kon ma jël raw gàddu ga de. Man moom boo ma woowoon, wax dëgg fay Yàlla, damay wax rek te sa te Yàlla tax, boo ma woowoon mbaxalu Saalum laay togg wala ma togg omelette, man loolu laa mën, mbaxalu Saalum wala omelette. Munoon naa togg nag dans les temps, mais fii jamono bi toll nii, wax dëgg fa Yàlla mënatumaa togg de. Mbaxalu Saalum daal mën naa ko, ak waa ak suppu kànja mën naa ko tamit, suppu kànja, suppu kànja, rôti yàpp, omelette, mbaxalu Saalum mën naa ko daal. Boo ma woowoon tamit ma bu ma mënta togg loolu ma togg omelette. Mais daal ni nga ñu beddee nii neexuma de Bijou, dama la koy wax de, man dama sincère, man duma la ko jàppal sama xol comme ñii di xuloo nii ni ñu def am lu la naqarit di ko téye nii, man du ma ko def de. Man sama xol bi nee naa la sama xol bi man happiness legalize, man amul benn maqaamam bindeef bu yaakaar ma dencal la ci sama xol bi lu may metti mu di ma gaañ, déedéet, dama koy génnee mu génn, ma falax ko mu jàll fale, ma nekk ci leneen. Togg gi munoon ngaa woo ko dëkk ci Petite Côte bi, Mbuur a ngi fi, Saly, Campement, Somone, ba fale nu mu tuddati sax yeneen kii ya waaye Joal, yooyu yëpp mën nga faa woo benn influenceur wala influenceuse. Mais yéen da ngeen def seeni affaire yi daal di beru noonu rek daal di koy def. Fan ngeen ko teg? Rafetul te jaaduwul. Ah, fi réew mi toll nag nee naa la Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moo téye réew mi nii. Été bi ni mu ci génnee nii ak doole, génnee ci kii fulfuri folfori nuñ koy waxee tissu yu oyof yooyu, def benn jipam ak benn o. Ah, Massiré Issa Dieye nag yaa jongo ma nag ba pare, xoola dafa am feeling. Xoola bu nga génn nag di def challenge wendeelu boobu, wendeelu wendeelu wendeelu, taxawaalu taxawaalu taxawaalu, tambambaalu gi. Ah, yaa bëri feeling, bëri caac. Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan yaayu Philippe ak Zeyna, borom xaj bi dem ba États-Unis di fa ngénte. Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xele. Lii laa wax. En tout cas daal bu ngeen bëggee dégg-dégg sama bakken bi nag rëy na de, dëgg la de, rëy na, yaatu na. Sàcc sax mën na faa nëbb. Lii kay kenn duma ko waxal, maa koy waxal sama bopp. Bakken bu rëy fireeku, sàcc mën na faa làqatu toog te kenn du ko gis. Waaw, bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas.
Brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am.
Venez toujours les enfants, il y a le ceebu jën.
Ah, doy na.